Fii ak ñi nekk fële di dimbali ñi nekk fii metti na. Parce que liggéey amatul comme avant. Lépp changé depuis Covid bi moom, lépp changé na. Mais nag ñi ngi góorgóorlu parce que bu ñu demee dañu dem pour wuti ji, mais dañu wuti pour indiwaat suñu réew. Man nag, man Yàlla dafa def ne dama mës a bëgg social. Ñi ma xam ñëpp ci social lañ ma xam. Donc lu ma am rek dama koy indi dimbaliwaat nit ñi. Alors ren nag ma ne il faut ma changer parce que ñëw jox nit ki muy lekk noonu, da nga koy, au lieu que nga koy jàngal, nga koy jox muy lekk, da nga koy jàngal nu muy nappee.
Voilà.
Mais aussi c'est pas facile pour ñun ñi nekk ci diaspora bi parce que toujours dañuy jàppee ay dof fii aussi. Suñ ñëwee di liggéey dañuy jéem a nax, ci la ñu dëkk. Te damay wax toujours dañuy jàppee dof, waaye ñun ñi ngi seet garab, yor nañu garab bi leen di faj. Donc il faut ñu considérer ñu xam ne ñun dañu ñëw pour dimbali leen. Ki jug bàyyi léppam ñëw pour jàppale, da nga ko war a gën a dooleel, gën ko jàppale. Te loolu moo tax mu ñëw nag pour créer ay emploi. Donc am na yu bëri yu ma teg pour réew mi, pas di maye rek. Mais au moins bu ma créer ay emploi, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Mooy benn nit boo jël mën na dundal plusieurs personnes. Aussi di woo diaspora bi parce que ñu bëri dañu ragal. Ko wax mu ne du ma ñëwati def dara parce que dañ may nax. Man nag may wax ñëw leen parce que yombul, mais il faut rek nga am fit parce que boo amul fit doo avancer. Liñ lay def nag yenn saa Yàlla moo ko tudd, am ñu nekk di la dóor fii par gauche à droite, mais.
Mais dóor ci naka? Maanaam da ngay joxe sa xaalis ñu lekk ko daal.
Waaw, loolu bëri na. Wala ñu war la liggéeyal, duñu respecter sa liggéey. Ñun ñi nga xam dañu tàmm heure, da ngay gis ku la wax ne maa ngi ñëw, bu ñëwee laal tuuti daw na laalaat feneen ak feneen. Te loolu da lay décourager loo parce que da ngay toog ba ci yàgg ne mais ban monde mooy da ngay stressé parce que da ngay bëgg sa liggéey mu pare léegi, mais dina jël ay un mois. Xam nga loolu yëpp da lay pertal ay temps. Donc di wax sénégalais yi tamit nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale parce que buñ ñëwee fii pour def dara, ñoom ñoo ñu war a dooleel, comme ça ñu mën a gis suñu bopp ci Sénégal.
Waaw, man bëggoon naa xam aussi jigéen ñi nga xam ñu ngi foofu. Fi nga xam ni foofu nga nekk, foofu nga xam muy à Genève. Yow, jigéen ñi nekk foofu en général, difficulté yi ñuy dajeel, yan genre difficulté la ñu?
Alors li ma mën a wax, Suisse boo amul kayit mënoo fa liggéey, mënoo fa def dara, donc da ngay liggéey au noir. Léegi nag foofu boo fa demee, bu la Yàlla mayee kayit moom vraiment da ngay dund. Amul benn problème. Mais tu imagines ñoo xam ne dañuy jóge feneen ñëw, dañuy am difficulté fu ñu dëkk. Parce que boo amul kayit mënoo am kër. Boo amul kayit mënoo am liggéey bu baax boo xam ne mën na la téye. Donc dañuy taaba taabal. Loolu yëpp aussi man li may wax rek mooy nañ ñibbisi. Gëm suñu bopp, ñëw gérer suñu réew bi parce que ñoo ko moom. Buñ ko bàyyeek ñeneen ñi, lu leen neex la ñuy def. Après dañuy toog foofu di kaas waa dëkk bi nii, dëkk bi nii, ay jàmbur lañ ko jox. Mais ñun it ñoo war a gëm suñu bopp comme ni ko Bougane di waxee. Nañ ñëw nag wane suñu bopp fii ci Sénégal.
C'est vrai. Léegi man bëggoon naa xam bi nga ñibbisee fii, li nga commencé defar, di commencé wut ay emploi, am benn ñaar ba ñett, yeneen jigéen ñi pour ñu ñëw, difficulté yi ngeen war a rencontrer, naka ngeen di def? Parce que est-ce que du ngeen yem rek ci démarcheur? Est-ce que du ngeen dem ba ci fi nga xam ni, parce que en général bu ngeen ñëwee dafay am benn genre paresse bu leen dugg boo xam ne pour jug demal sa bopp da ngay woo ku lay démarcher, kooku moo lay dóor def lenteur administrative bi ak yooyu. Est-ce que tegu leen yeneen i piliers yu nga xam ni foofu ngeen di taxaw pour ni ngeen di taxawal gën a mën a dëgër ci réew mi?
Alors man li ma wax mooy dama décider créer benn association boo xam ne c'est pour la diaspora. Parce que comme man dund naa lu metti, man léegi xam naa lépp naka la demee, xam naa booy wut kayit nu muy demee. Damay woo diaspora bi ñu ñëw seet si ma. Bu ñu ma seet see ma teg leen ci yoon. Comme ça man li ma dund ñoom duñ ko dund parce que man dund naa et comme man damaa dëgër, dara dara safuma. Man moom damay avancer rek. Xam nga lu xew rek dama naan graaw, loolu daf ma waroon dal parce que dama gëm Yàlla. Xam nga donc man li may wax na ñëpp ñibbisi, ñibbisi jot na balaa muy trop tard parce que y a plus rien foofu, lépp ngi fii. Parce que boo gisee ñëpp ngi daw si di ñëw, ça veut dire que ne am na lu fi nekk. Bu fi dara nekkul woon kenn du ñëw.
Kon maanaam ñoom bu ñu demee uti ba noppi, tukki baax na, uti baax na, waaye ñibbi si tabax sa réew, jamono ji ci lañ toll. Te loolu la ndaw ñi soxla. Waaye tamit wax nga, lancé nga message bu am solo, mooy que uude nu mu la gisee noonu la lay owee. Bu fekkee ni kee dem na daani dooleem ca tugal, ñëw indi koppar ne la kay ñu liggéey, da nga ko war a won jom, ful la, fayda ak li nga xamante ni moom moo di ñàkkum yaafuus. Ñu bàyyi dóorante bi ci suñu biir, ndaxte loolu dafay décourager nit.
Te bu ko découragé, mu dem toog ci nasaraan sa. Professeur, loolu mooy problème bi nga xamante ni mooy suñu problème majeur. Dañuy foog nit ñi nekk tugal dañoo saxal garab boo xamante ni bu ñuy witt rek billet bi kii xob yi billet xaalis la. Ah, ñoom saa ñu ko soxlaa rek dañuy dem witt, alors que dañ fay daan seen doole. Ah, vraiment, des fois même duñ sax nalaw, ils n'ont presque pas de vie.
Ah oui.
Dëgg la.
C'est clair.
Mais il faut dire aussi, c'est très bien, félicitations madame, li ngeen def rafet na, dañ ko war a encourager, nguur gi, ñun ñëpp, askan bi dañ leen war a soutenir, di leen encourager, parce que li ngeen def vraiment mérite la. Jógee ñafee dem déjà tugal, nekk foofu am as tuuti, gestu sa waa réew, c'est important. Toujours li may wax waa diaspora bi mooy il y a une chose, am xaalis, mais su fekkee ñaar la, su fekkee association la, amul problème en général, mais su fekkee da ngeen ñëw bugg a investir, maanaam taxawal ay kër liggéeykaay boobu, xam nga loolu métier la. Donc il faut ngeen jàng taali boo leen ñëwee, parce que xam nga mooy dëkk Suisse, muy France, muy feneen, nit bu jub amul. Li am rek mooy organisation.
Dëgg la.
Boo amee organisation boo xam ne nga tëral sa organisation, xam li ngay def, li la daal mun nga ko gérer. Mais su fekkee jànguloo li nga bëgg a def, defoo organisation boo xam ne dëgër na, lu ne su ñëwee rek dana la daaneel. Et j'approuve effectivement li ngay wax ne da nga am, tu es forte et ça c'est important.
Merci.
Voilà.
Déjà, je pense que au-delà de jàng ak ubbi entreprise, c'est bien de se regrouper. Et je pense que regrouper boobu moo leen di sauver, mooy minimiser en fait perte yi. Donc dina tax tey jii ki nga xamante ne mooy responsable moral bi dina xam ci ban structure lay dem pour dimbali leen ngeen am terrain, pour dimbali leen. Je pense que tamit problème bu terrain mooy problème majeur. Muy dëkkuwaay. Donc Waaw, il faut que vraiment que vous soyez comme ni ngay wax rek, vous jouez la carte de la prudence, xam fi ngeen di def seen xaalis, liggéey ba sonn ñëw di ko sànni ci mbedd bi parce que vraiment yàkkamti nga am terrain wala yàkkamti nga am alal fii, loolu sauvé wu la.
Waaw, dañuy nax rek.
Mais c'est bien dans d'une certaine approche directe que ngeen créer association, au moins ngeen regrouper, minimiser.
Maman Ndak, am na koo xamante ni dafa laaj laaj bu am solo, mu ne moom kat état bi gungewu leen. Est-ce que foofu la itam dañ fa war a xaar état? Ndax boo leen demee bay waar ba ñëw ginnaaw, am nga mbëbëtu taxawal association boo xamante ni ñëpp moom mën nañ fa gis seen bopp, ñoo xam ne ni yow fi nga jaar da ngay éviter ñoom ñu jaar fa, moo xam fii ci réew mi wa ila fee ci bitim réew. Est-ce que état am na apport bu mu leen mën a gungee?
Alors, état am na yum fi teg. Bu ñu waxee dëgg rek, état am na yum fi teg. Mais man sama bopp, man dew ma ci état, man dama dem liggéey, dajale, xam ne réew mi daf ma soxla, ma ñëw jël li ma yor, au lieu que ma téye ko man kese, ma bokk ak askan wi. Mais comme ni ma koy wax, buñ ñu jàppee ay dof, duñu ay dof. Xam nga, parce que boo nee yow xaaroo état di góorgóorlu, dañ la war a gën a dooleel. Parce que bu doon da nga bëgg dara tey, bu mu bëggoon damay dem taxaw état, lu ma ko laaj dina ma jàppale. Mais man dama bëgg a won état avant muy ñëw ci man, daf may fekk ma yor sama yëf ba pare, nga xam ne day yomb pour mu jàppale. Mais bu dee yow yoroo dara, bëgg ne état na la jàppale, bu la ko joxee da nga koy lekk. Moo tax état aussi na xool ñan la ñuy jàppale. Ñi nga xam ne teg nañu dara, nañ leen ñëw ñu jàppale leen, gën leen pousser, mais pas n'importe qui rek amul dara ñu jox ko ne ko liggéeyal, day lekk xaalis parce que xamul valeur u xaalis. Ñun dañ ko xam parce que ci li ñuy dund, parce que loolu la ñu gëm. Mooy liggéey ñëw indi si suñu réew.
Très bien, Maman Ndak.
Waaw, man dama ko bëggoon wax ne ko bu ngeen defee association boo xam ne da ngeen koy teg ci ay kayit yu leer, bu ngeen mënalee aussi am seen tuut su ngeen indi di ci jéem a góorgóorlu, jar na aussi ngeen dem au niveau du ministère de la femme, ngeen wane seen bopp, xamal ne que ñun ñëw nañu, existé nañu, ci lii la ñuy yëngu. Am parce que am na foo xam bu ñu fay dem, waa ministère de la femme war nañu am benn volet élargi boo xam ne jigéeni diaspora yi ñibbisi pour jàppale leen, war nañu mën a dugal ci seen biir secteur ci façon boo xam des fois bu ñuy def ñu ñëw teewal leen, war leen ni jigéen dafay jàppale moroomu jigéenam, te ñoom jigéen ñi ñoo tax ñu toog fi.
Loolu dëgg la, mais comme ni ma ko waxee, man damay wax toujours balaa may dem ci état, man ma def sama wàll ba pare, parce que dañ ne xoolal lan nga mën a jëriñ sa réew, pas li la sa réew di jëriñ. Yow boo ñëwee ba teg ba pare, ñoom ñoo war a ñëw xam ne yow liggéeykat nga, parce que man bi ma ñëwee yi ma commencé nii débuté gu ma, am naa jël naa quelques personnes yoo xam ne ñoom laa war a liggéey, te xam naa ne fii sax laay indi ñu defal ma sama publicité, incha Allah. Donc da ngay gis ku ñëw ne la jël ma parce que mbokk la wala kii, dama naa non, man boo jàngul lii ma soxla, du ma la jël, parce que il faut nga am diplôme. C'est pas parce que ay mbokk ak ay xarit, parce que li ci bëri ñoo lay yàqal. Ngeen baal ma nag mbokk yi, mais tamit xam nga dañu war a non liggéey moom bu taxawee na, parce que man dama ne mënoon naa ubbi Mais dama ne du ma ubbi tànk samay kayit sottiwul.
Très bien. En tout cas loolu am na solo. Li ñi fi mën a jàng mooy que itam ñun les Sénégalais, sacerdoce la ci suñu bopp, ñu daal di fexe ba bëgg jëmale réew mi kanam. Ñu xiif mar rafle te mar naan waru ñoo naan taxa naan putit. Bu yàggee suñu jikko moo ci ñaaw moment te jaru ko. Nguur bu matalul li muy def, nañ góorgóorlu def suñu coalition bopp, matal la matalal suñu bopp, te nag ndimbal da ciy fekk loxoy borom.
Waaw, loolu am na solo. Ajaratu ku mel ni Ndeye Naar Thiam, ñu koy génne di ko mettre en relief. Noonu la ñuy demee fenn fu nekk di fa set jigéen ñi jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di liggéey. Ñu lay gërëm di la sant ci disponibilité bi ak tabarkalla macha Allah taxawaay bi ak njàmbaarte gi, tabarkalla macha Allah. Ñu lay ñaanal Yàlla bon vent, Yàlla jàppale la ba fi ñëwaat indi structure boo xam ne tabarkalla sene ko ni ma bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, xanaa di nuyu sama yaay, parce que tey lu ma doon rek moo ma dooleel. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Bëgg Asma aussi, loo wax mu ne Asma, Asma. Donc loolu doole bu ma am rek sama yaay la. Donc na nit ñi fonk seen waay.
Dëgg la.
Wéeruwaay dafa baax.
Wéeruwaay la. Maman, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne rek ah ñun de ñoo ngi jël exemple. Kon mi ngi noon, yaay ju baax mat naa am ci bàyyi ci réew, te yal na Yàlla guddal say fan.
Amiin.
Mi nga.